Ça va, tonton Mor? Ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, Mame Diarra, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi delloo nuyoo bu baax a baax, di la wax que ni vraiment gàmmu Sagata gis nañ organisation bi, xam nañ ni aussi que ni yow yaa ko géré. Donc ñu lay laaj ba xam métti woon na ak yow noonu nga gisee organisation bi.
Waaw, macha Allah, organisation bi moom ren jàpp naa ne réussir nañ ci lu ëpp solo, ndax année passée yi jàll yëpp daan na métti ci ñun ci côté organisation, mais vraiment ak Sagata ca Kanam lu bëree bëri yomb na ci ñun ba xam ne liggéey bi jàpp naa ne réussir nañ ñun lépp lu ñu bëggoon ci côté organisation. Vraiment amuñu benn difficulté fi ñu toll nii ci côté organisation.
Et jàpp nga ni organisation bi, comme li nga jot a gis yow, dal na sa xel ba bu guddee ak yeneen yi nga xam si war a ñëw doo ci am benn problème?
Waaw, sama xel dal na ci baax a baax vraiment, ak engagement bi nga xam ne Sagata ci Kanam am na ko, rassuré nañu ba nga xam ne gëm nañ ne que muy ci cérémonie bi di ci jàngi guddi gi, gëm nañ ne léegi lépp dina sotti ci jàmm ak salaam, macha Allah.
D'accord, kon baax na, alhamdulilah. Léegi ñu la doon laaj yow nan nga gisee gàmmu Sagata bi?
Gàmmu Sagata, macha Allah, parce que xam nga bii mooy troisième édition, te bu ñëw rek dafay mel ni population bi dañuy wane ne ñoom dañoo gën a bëgg gàmmu gi. Kon loolu dañu ngi ci sant suñu Borom, di wax waa Sagata rek, di leen xamal ne gàmmu gi gàmmu Sagata la, du gàmmu ma Samba wala ma Demba. Vraiment gis nañ dëkk bi nii la affaire bi intéressé, retrouvaille la boo xam ne nii dañ ko soxla ci dëkk, te bis day dëkk day am bis, te gis nañ ne nit ñi yëf yi intéressé na leen, macha Allah.
Léegi yow jàpp nga ni daal maanaam gàmmu Sagata bi, yéen li ngeen ci doon xaar yëpp am ngeen ko ci, que vraiment satisfaire na nit ñi te nit ñi kontaan nañ ci loolu bu baax?
Waaw, gëm na ne nit ñi kontaan nañ, parce que xam nga bu dee mbokk kër goo dem ci famille am nañ retrouvaille, koo gëjoon gis yaa ngi ko gisaat. Dëkk bi gis nañ ne ci wàllu économique gis nañ ne mi ngi bouger, ci lépp mi ngi bouger, gars yi jaay ginaar yeeg commerçant yi ñëpp, affaire baa ngi yëngu. Loolu rek njëriñ la ci dëkk bi, jàpp nañ ne mi ngi dox bu baax a baax, macha Allah.
Ah d'accord, kon baax na, alhamdulilah. En tout cas merci beaucoup, tonton Mor.
Merci à vous, amuñu seen fay, te yaakaar naa ne suñ paree Bëgg Sagata jël nañ engagement yoo xam ne nii xëy na mënuguñ leen ko, mais après dina am lu ñu jëflante yéen ci kàttanu suñu Borom, ci mbégte nga xam ne am nañ ko ci yéen.
D'accord, merci.
Merci, jërëjëf.
Ça va Madiaw, ci loo nekk? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien, Mame Diarra, maa ngi ci jàmm bu baax. Naka moom, ça va?
Oui, je vais bien, alhamdulilah. Bon, dama am quelques questions yu ma la doon laaj, si vous me le permettez.
Waaw, vas-y.
Waa dama gis que ni yow yaa ngi bokk ci benn mouvement bu ñu naan Sagata ca Kanam, te tey dañu ni waa Bëgg Sagata dañu jël lii di organisation gàmmu gi yëpp teg ko ci seen loxo, yéen waa Sagata ca Kanam. Ma la doon laaj charge boobu noonu ngeen xam ne teg nañ ko ci seen ay épaules, yéen loolu lan la leen def?
Waa Sagata sa Kanam, c'est une association d'abord boo xam ne si dëkk bi la dëkk, di ay xale yoo xam ne dañoo déterminé. Bu ñu dee jëlee en charge organisation gàmmu Bëgg Sagata bi, c'est parce que dañoo déterminé et que on voulait être à la hauteur, moo tax ñu jël ko.
D'accord, si je comprends bien, donc li ngeen jël nii tey jii wane na seen engagement yéen ci biir Sagata ngeen wane ni que ni yéen ay doomu Sagata ngeen te lu yokk Sagata ngeen bëgg. Donc après loolu ñu lay laaj yow nan nga gisee gàmmu bi ak organisation bi, yéen ñi nga xam si ne yéen a ko gérer, ba xam ça va wala?
Waa gàmmu gi, ni ñu ko gisee mooy li nga xam ne mooy l'essentiel lañu si jublu woon, muy retrouvaille bi, économiquement bi ba xam mi ngi dox, du genre yooyu yëpp xam nga dox na ci, et que organisation bi tamit ñun ñu ko jël ñu ngi si def suñ kéem lay kàntar pour que mu mën a jaar yoon daal.
Léegi yéen jàpp ngeen ne organisation bi ni mu demee nii, comme par exemple bu jàngee commencé woon guddi, di ngeen mën a maintenir le même rythme pour que benn désordre du am?
Waaw, bien sûr, loolu lañ dañ moom la ñuy def sax nag, dañuy maintenir même rythme bi pour que organisation bi jaar yoon, parce que loolu moo tax ñu engagé wu pour organiser ci organisation gàmmu Bëgg Sagata bi.
Léegi yow, selon toi, lan mooy sa gis-gis ci gàmmu Sagata bi, ak yow lan moo la ci neex, wala boog yan avantage la la gën a jural, ak lan nga ci sentir ci dëkk bi?
Waaw, mooy li ma la wax léegi rek, gàmmu bi moom d'abord lim njëkk a def mooy retrouvaille bi. Am na ñoo xam ne famille yoo xam ne amuñu occasion di dajalewu, gàmmu bi dajale na leen premièrement. Deuxièmement mooy que ne dëkk bi jaaykatu ku nekk li ngay jaay, li ngay yëngu économiquement dox na quoi. Loolu tamit moom mooy li gën a tax li ma gën a neex ci gàmmu gi quoi, parce que économiquement parlant dëkk bi bougé na ci.
D'accord, merci beaucoup papa Madio, kontaan naa trop si réponse yi nga jox.
Ay, merci beaucoup, ñoo far yow.
Ça va tata Mami, ci loo nekk? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ça va, sant bu baax, Mame Diarra, ñoo leen di ziar.
Maa ngi delloo ziar bu wér a wér, di la jox sa wàccuwaay, di la laaj yow mi nga xam ne si ne en tant que membre de Sagata ca Kanam, ñu ne que dañ leen jël organisation bi teg ko ci loxo Sagata ca Kanam, may laaj yow noo gisee loolu ak loolu nan la la def?
Waaw, loolu dañ koy rafetlu parce que c'est la première fois tamit ñu créé benn mouvement boo xam ne nous sommes engagés pour servir Sagata. Kon waa Bëgg Sagata bu ñu joxee organisation gàmmu Sagata, loolu dañ koy rafetlu bu baax.
Léegi yow jàpp ngeen ni ci rythme bi ngeen nekk, vu que instant bi ñun gis nañ ne organisation bi lépp baax na, est-ce que jàpp ngeen ni rythme bii nii dina dox ba guddi ki ba affaire yëpp pare?
Waaw, incha Allah, ñu ngi am si, am nañ ci yaakaar bu baax ne incha Allah dañ def seen suñu kéemtalaay kàttan rek ba nañ ci am résultat positif, incha Allah.
Incha Allah. Léegi ma lay laaj ba xam yow nan nga gisee taxawaayu xale yu jigéen yi ci biir organisation bi ak gàmmu.
Non, xale yu jigéen, macha Allah, seen taxawaay rafet bu baax. Ñoom ñëpp, elles sont engagées daal à servir.
Ah d'accord, kon baax na. Léegi yow, nan nga gisee gàmmu Sagata ak population Sagata bi? Yow loolu, qu'est-ce que ça t'a fait? Lan la la def exactement?
Waaw, gàmmu Sagata, ñun xam nga ça fait trois say tey ren la troisième édition bi li ma si mën a rappeler, mais yaakaar naa daal initiative bu neex la, parce que tamit dana regrouper en plus nit ñi, ñu gën a xamante. En plus danañu rendre suñu dëkk, économie dana ci gën a développer. En plus liñ ci war a li am na daal importance daal pour développement Sagata daal.
D'accord, merci beaucoup tata Mami, merci ci question yi aussi.
Merci aussi à toi.
Ok. Ça va tonton Khalifa? Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu wér, di kontaan ci seen dalal bi ngeen ñu dalal.
Merci beaucoup tonton Khalifa. On dirait que benn membre Bëgg Sagata nga.
Waaw, man dama bokk ci commissaire au compte Bëgg Sagata yi. Depuis boobu ba léegi nag, vraiment ñi ngi ciy liggéey ci jàmm quoi.
D'accord. Léegi vu que ni voilà, organisation bi mi ngi fii nii te nee nañ ci loxo seen ay raq lañ ko jox wala seen ay doom, waa Sagata ca Kanam, donc ma la doon laaj yow loolu nan nga ko gisee ak loolu nan la la def?
Vraiment ñi ngi rafetlu acte bi, ndaxte yàgg nañ ko organiser, mais gis nga dañ daan sonn. Mais cette fois-ci avec Sagata ca Kanam, macha Allah, ren moom gis ngeen président Mor sax doon toilette grâce à vous, ndax seen taxawaay. Loolu dafay woye ne rek Sagata amul seen fay. Barki démb président Dame rek bi mu ñëwee mi ngi rafetlu acte boobu quoi.
D'accord. Léegi kon bu loolu jàllee, dama lay laaj yow lii di gàmmu Sagata, nan nga ko gisee? Maanaam ba xam am na tey jii nii lu mu leen apporter ci biir Sagata, ak ba xam jàpp ngeen ne am na lu mu def ci biir nit ñi, ñii di doomi Sagata.
Mbégte la, fierté la. Sagata lii lañ doon xaar, parce que depuis 3 jours, booy xool presque mën nañu une semaine, gan yaa ngi ñëw. Booy xool aussi bëri na événement bi, bëri na ñoo xamante ni jël nañ fi ay seet, bëri na ñoo xamante ni actuellement ñi ngi ciy organiser seen tour de famille. C'est vraiment ci wàllu développement gis nañ ni, ci wàllu sareet yeeg, jakarta maan yeeg, commerçant yeeg, business bi, gis nañ ni vraiment mi ngi dox à 100 %. Loolu nag su ko amee grâce à gàmmu Sagata. Donc kon dañuy lancer waat message ñu gën a jàpp ci gàmm gi, xam ni avancement Sagata la.
D'accord tonton Khalifa, donc merci beaucoup. Kàddu yi rafet na trop, te aussi ñu ngi lay remercier ci teewlu bi nga teewlu ak accepté bi nga accepté pour ànd ak ñun ci émission bii nii.
Jaa ngeen jëf. Bala ñu cee delluwaat, Yàlla nay nekk télévision. Vraiment gis nañ seen taxawaay. Sagata ca Kanam, Yàlla na yàgg. Ànd bi rafet na, nii la rek, ànd nawle ak gor sa dépp boobu ba léegi moom ngeen fiy doxal. Loolu aussi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, di leen ñaanal nag gudd fan ak wér-gu-yaram.
Merci beaucoup tonton Khalifa.
Acca, merci.
Ça va tonton Aldo? Ci loo nekk? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, sant gërëm Sëñ Tuubaa bu wér a wér.
Alhamdulilah, Yàlla na jàmm yàgg. Donc dañ la bëggoon poser quelques questions ci biir gàmmu Sagata gi, si vous le permettez.
Ah, allez-y, vas-y.
Donc vu que yow membre Bëgg Sagata nga, te aussi bokk nga ci ñi nga xam si ne yéen a yore organisation bi, ñu gis que ni tey jii nii da ngeen a jël organisation bi jox ko seen ay rakk ak seen ay doom, ñu nekk waa Sagata ca Kanam. Donc ma la doon laaj tey jii nii organisation bi nan la demee ci seen côté?
Waa organisation bi moom d'ailleurs dañuy leen di sant, di leen gërëm ci taxawaay bi, di leen wax ne moom affaire bi moom noonu dong la, parce que soo gisee ñu joo suñu rak ànd ak ñoom, ñun tôt ou tard dañuy dem, parce que suñu demee loo gis ci àdduna dafa war a am relève, te relève bu am dafa am importance. Bu nee ñun ba mënatuñu ko, yéen yéenay ñëw, te yéen am na ñeneen ñu topp ci yéen, te bëgguñu ëllëg ñu ne ñun ñu fi nekkoon kët suñu rakk yi ñu àndaloon wan nañu leen yoon bi, moo tax ñun xamuñu fu ñu teg seen tànk. Boobaa ñun gàcc la ci ñun. Kon à chaque fois nag, muy metti, muy guddi, muy ak muy taw, muy naaj, ñu dañu ñëw bokk ci yéen ak liggéey bi, ànd ceeg yéen, di yëkkateendoo, di tegandoo, wan xale yi chemin bi nga xam si mooy chemin bi gën pour waa Sagata yëpp man ci gis seen bopp. Bu ëllëgee fu ñu lim yeneen dëkk yi, limaale ci Sagata, parce que Sagata dafa toll fa am si nekkul dëkk bu ndaw, dëkk bu mag la. Te maanaam gàmmu dafa am importance ci ab dëkk, ndax mën nañoo wax ne day dekkal dëkk. Ñi nga xamante si nii gën nañoo gisante danañ gisante, ñi nga xam si ni ay jaaykat lañ danañ gis seen bopp, ñi nga xam si ni dafa bari daal lu moo xam si ni mën na cee ku nekk mën nga cee gis sa bopp. Kon boog dañuy sant Yàlla, di gërëm Sëñ Tuubaa, di ñaan lii mu jëm kanam, mu jëm kanam ba at mu nekk, at mu ñëw bu nekk rek ñu ni moo dàq, mais moo gën ñaan rende daaw ko dàqoon. Ñun dañ loolu ñu ñaan Yàlla at chaque année rek mu dàq que année bi ñu passé. Waaw, loolu daal moom laa amoon ci loo xam si ni bëggoon naa ko jàllale. Di leen sant nag yéen ñi nga xam si ni yéen topp si ginnaaw Organisation bi topp ci gisee seen i mag ñi, ñu leen wan yoon bi, ngeen nangu ko nag. Nekk ay xale yu am déterminant vraiment. Yéen mënuñu leen a fay, wax ci yéen sax day xaw a jafe, parce que man su ma gisee xale bu am jom bu topp ci ginnaaw mag mu di ko wan yoon aussi, loolu day nekk loo xam ne si ni maanaam dal na xel. Dañ leen ñaanal Yàlla suñu borom mu bàyyi leen fii, wér leen ba lépp lu ngeen sumb rek, li ngeen song rek ngeen daan ko. Waaw, loolu daal laa amoon ci ay kàddu yu ma doon sànni.
D'accord tonton Aldo, léegi ñu lay laaj ba xam yow organisation bi sa xel dal na ci ak fii ak guddi yow xalaatoo désordre wala dara, maanaam daal lan ngay xaar ci waa Sagata ca kanam ci suuru gàmmu bi di?
Non, désordre moom, comme li ñuy wax réunion ñëpp déggandoo ko, bu ñu ko jëfee noonu désordre du fi am, parce que dañoo woote réunion, ñun ñooy génn jox gan ñi ñu toog. Képp kenn ku nekk xam nga sa place. Xam nga ni li gën a neex ci àdduna mooy nga xam sa place, xam yow fi nga war a toog boo duggee si am mbooloo, parce que loolu waxtaanee nañ ko ba mu dee. Kon yaakaar na ni désordre du fi am, te organisation bi moom gis nañu vraiment rafet na, mucc na ayib, parce que li am organisation bi am amul woon daaw, bii moo dàq bu daaw ba. Te mooy li ma la wax sànq rek, chaque année ñu ne bii moo dàq bu daaw ba. Organisation bi fi am vraiment, taxawaay bi fi am amu fi woon daaw ba, amu fi woon daaw. Kon boog kenn ku ci nekk ñun ñoo koy defal suñu bopp, ñun doomu Sagata yi, jox gan yi ñu toog, bu kenn xëccoo gan daal. Waaw, kenn ku ne nga xam fi ngay toog, boo defee jàmm rek moo ci njëkk te moo ci mujj.
D'accord tonton Aldo, donc merci beaucoup ci teewlu bi nga teewlu tey jii nii ngir ànd ak ñun ci suñu ay jotaay.
Waaw, merci beaucoup, jërëjëf Maam Diarra. Yàlla ok jaajëf.
Salaamaaleykum kilifa gi, ñoo ngi lay siyaare di la masawu bu baax a baax. Bon, ñu lay laaj comme mu mel ne tey ñu ngi ci gàmmu Sagata, ñu mel ne ñu ngi jëm ci troisième édition bi. Ñu lay laaj ban jàngat nga am ci troisième édition bi ak yeneen année yi nga xam ñoo fi jaaroon, ban jàngat nga ci am ak ban gis-gis nga ci am ci gàmmu ren bi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Sagata sa kanam, ñi ngi lay nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di jox kenn ku ne wàccuwaayam, di am mbégte lool ak contentement, di santati Yàlla nag bu baax. Bis bi biñ ko dalee waaj yàgg na, kon ba tey jii nii ñu naan kat ñi ngi si bisu gàmm gi, ñu naan it ñi ngi waajal li nga xam ne mooy cérémonie officielle bi. Loolu moom ak cant la, li si ëppoon nag jàll na, kon li des daanaka mooy cérémonie bi. À part cérémonie bi, jàng yi mooy bëgg a des. Yéen ñi nga xam ne nag yéenay waa Sagata sa kanam, ah yéen it ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax gàmm gi ren moom vraiment bari na loo xam daal def ngeen ko fi si li nga xam ne moo nekk si organisation bi nga xam ne man foofu laa féete, moo nekk président, ma topp si moom. Yéen daal ren wax dëgg fa Yàlla, gàccaa ngaalama daal, yéen ay jàmbaar ngeen. Sant nañ leen baax, gërëm na leen, ndax yéen moom bu doon yéen ren moom dana bari loo xam ne mel na ne dana am tuuti jafe-jafe, waaye nag yéen ay gone ngeen yoo xam ne yu gëm seen bopp, dëkk si dëkk bi ba pare bëgg ko, te it la leen war yéen a nga sax. Waaw, yéen moom ca kaw sa kanam rek si lu baax.
D'accord, nga xam ne bëgg Sagata moom moo yor li nga xam ne moom mooy gàmmu Sagata, moom mooy ki nga xam moom moo ñëw jëlaat relève bi taxawalaat ko. Mu mel ne ren dafa am beneen génération bu ñëw moom it créé Sagata ca kanam. Sagata ca kanam ñu gis ne dafa ñëw participer ren ci gàmmu gi. Li nga xam ne mooy côté organisation mu ñëw taxaw ci bëgg Sagata bam jeex tàkk. Léegi yéen ñi nga xam yéenay waa bëgg Sagata, bu nga amoon benn conseil boo xam da ngeen koy jox waa Sagata ci kanam, yan conseil lay doon ak yan kàddu ngeen leen dénk ak yan kàddu ngeen leen di ñaax, ndax gis nañ ne ren ñëw nañ jàpp ci gàmmu gi surtout côté organisation bi, joxe ci seen bopp bu ba jeex tàkk. Boo amoon conseil ba leen jox, ban conseil lay doon?
Waaye yéen moom yéen a ngi sa yoon ba. Man daal li may def mooy du ma leen jox conseil, dama leen di ñaanal rek Yàlla lafa leen cat ba yéen seen yéen si dëkk bi ngeen man koo yeggale, ndaxte bëgg Sagata moom Sagata sa kanam sotti si ak def si la dara muccul ndab li, ndax yéen bi ngeen dikkee xëy na yàggut, waaye leen war yéen a nga sax, ndax yéen a ngi def fi ay banc yoo xam ne banc public la, yéen a ngi def yeneen ak yeneen dëkk bi yoo xam ne da ngeen bëgg rek xar kanamu dëkk bi mu changé. Kon loolu ñun duñ mën a def lu dul rek sant leen, gërëm leen, tey di leen ñaanal, di wax ne fi ngeen teg seen tànk foofu la, bu dara tax ngeen teggoo, ndax nit ki moom amul fenn fu ab dëkkam. Kon ñun Sagata leen dëkk, fi leen juddoo, fi leen yaroo, fi leen màgge. Kon Sagata gi kenn duñ ko defal rek pour ñun ñi nga xam ne ñun ñooy waa Sagata. Kon luñ si waay defal it day fekk rek ñun ñu nekk sax. Yéen nag yéen nga si yoonam, gàcca ngalama daal yéen daal macha Allah. Te bëgg Sagata moom muy góor di jigéen di mag di ndaw, la ko daal si président ba gën a sóor si bëgg Sagata, sant na leen, gërëm na leen, ndax seen liggéey moom ren si gàmm gi dafa rafet lool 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 macha Allah. Ndax saa su ne damay déggante ak yenn boy ku mel ne ay papa ak ñeen ak ñeen ñoo xam ne yéen ñi ngi seen station bi. Waaw, nga xam ne Sagata sa kanam la toujours rek. Bi gàmm gi desee lu mat un mois, maa ngi déggante ak ñoom, ñuy xool ay logo yu ñuy def yoo xam ne ay publicité, ay banderole yëpp rek ngir bëgg événement bi réussir. Waaye li ngeen si bëggoon, jàpp naa ne bu doon 100 am ngeen 95 kon instant bii nii.
Jërëjëf suñu Bada, ñu lay jaajëfal bu baax a baax, di la wax ne kàddu yi waa Sagata ci kanam dégg nañ ko, dinañ dox ci conseil bu baax a baax, ñu lay jaajëfal.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Maaleykum salaam sëñ bi.
Mbaa yéen nga am jàmm bu baax a baax.
Ci jàmm bu baax.
Mais bon, donc ñi ngi ci li nga xam ne ñi ngi ànd ak site bi nga xam ne mooy Sagata TV.
Waaw.
Sagata TV nekk di dox ci li nga xam ne mooy gis-gisu dëkk bi.
Dëgg la.
Gis-gisu dëkk bi nag buñ ko waxee, gàmmu gi comme tey la gàmmu Sagata.
Waaw.
Gàmmu Sagata tey ren la troisième édition. Ñu ñëwoon dugg ci kër yi, dox ci waañ wi.
Waaw.
Gis ne suñu yaay booy dañuy sonn ci waañ wi lool.
Waaw, loolu
ñu ne nañ dugg ci waañ yi, laaj leen seen gis-gis ci waañ yi, nan lañ ko dundee ak nan lañ gisee gàmmu gi ak nan lañ ko gisee ak gan yeeg et tout ça.
Ah, na nga def sëñ bi.
Sant Yàlla.
Ñoo ngi lay fay. Gàmmu gi neex na ndax da nga gis sa famille, gis say mbokk ak say dëkkandoo ñi nga gëjoon a gis. Gàmmu gi macha Allah, ñuy ñaan at mu nekk yal na dàq boobu beneen at. Di ñaanal ñi jiite gàmmu gi, di ñaanal tamit ñi nga xam ne ñoo ko sanc ak sunu waajur yi fi jóge woon, nga xam ne ñoo ko njëkkoon def boobu ñun ay xale la, ñu ci des juddooguñu. Yàlla xëy leen ñu dem ba dekkalaat ko nii, kon dañuy sant Yàlla. Macha Allah daal, gàmmu gi macha Allah neex na, yal nañ ko teewe ay déwéni déwén, dara manqué wul, gan ñee ñi nga gëjoon a gis ñëpp a ñëw. Xale góor yi Sagata daal moom macha Allah moom, sunu magee sunu borom kër yi ñëpp, waañu nag moom gis nga ko tàng jër rek, waaye jaral nañu ko. Waaw, lépp nag moom doy na moom macha Allah, kenn xiifu kenn merul.
Boo amoon benn conseil boo xam ne moom ngay dénk sa moroomu yaay booy yi nga xam ne ñoo nekk ci kër yi.
Waaw.
Te am ay gan, boo amoon benn conseil boo leen jox ak jafe-jafe gàmmu gi ni mu xatee, ban conseil nga leen jox pour ñu taxawee ko ci côté gan yi ak ci côté waañ bi?
Ah, dañuy góorgóorlu rek, xam ne jamono neexul, metti na, mais ki déplacé wu ñëw fekk la sa dëkk amoo fayam. Léegi ñun ñaan ci Yàlla rek, Yàlla nañ ko fekke. Ñun tamit ñi ci kër yi di recevoir gan ñi, ñu ubbi leen néeg yi, lalal leen lal yi, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, dalal leen daal, waxtaan ak ñoom ci jàmm ak salaam, may leen jàmm tamit.
Jërëjëf soxna si Sagata TV.
Ñu nit bu ëllëgee tamit ñu gën a góorgóor la, at mu jot daal yal na dàq at bii.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu fekke ñun ñëpp ci barke Serigne Touba.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci.
Waaw, sawa kilifa gi, mbaa yaa ngi am jàmm bu baax a baax?
Sant suñu borom bu baax a baax.
Waaw, mu mel ne tey ñu ngi ci gàmmu Sagata, ñu jëm ci troisième édition bi. Ñu lay laaj sa jàngat ci Sagata, li nga xam ne mooy gàmmu gi, troisième édition bi ak émission yi fi jaaroon, lan nga ci jàngatee ak aussi tamit lan nga gis ne gàmmu gi mi ngi koy apporter Sagata?
Alhamdulilah, gàmmu gi moom comme ni nga koy wax rek, ñu ngi koy rafetlu bu baax, ndax li si njëkk mooy retrouvaille la, mooy ñëpp di leen gis seen i mbokk, li nga xam si ni essentiel la. En plus commerçant yi ñoo ngi seen i gis seen bopp, ñeneen ñi yeneen travaux yi ñëpp ñoo ngi si gis seen bopp, comme mel ne tailleur yi ñoo ngi si gis seen bopp, alhamdulilah, ak marchand yi ñëpp ñoo ngi si gis seen bopp. Vraiment gàmmu gi daal nekk na affaire boo xam si ni moom am na priorité bu baax a baax si dëkk bi.
Ah d'accord, mais nan nga ko gisee aussi yéen ak en tant que yéen commerçant, nan ngeen ko dundee ak gàmmu gi?
Ah alhamdulilah, neex na moom, ndax macha Allah jaay nañ leen war a jaay yëpp, kenn ku nekk jël nga si la maximum li nga si waroon a am, alhamdulilah.
Mu mel ne ren gàmmu gi dañoo gis ne gàmmu gi trois bëgg Sagata moo nekk groupe bi nga xam ne moom moo ñëwoon jëlaat relève gàmmu gi. Ñu gis ne ren dafa am beneen groupe bu ñëwaat doon ab jeunesse muy Sagata ca kanam. Ñu gis ne ren Sagata ca kanam foo tourné gis leen ne dañoo participé ci gàmmu gi bu baax a baax. Ban jàngat nga am ci jeunesse boobu noonu nga xam ne ñooy Sagata ca kanam ñëw participé ci li nga xam ne mooy gàmmu Sagata gi, ak ban conseil nga leen di jox tamit aussi?
Waaw, loolu moom comme li ñu wax rek, loolu moom lu rafet la, ndax développement moom ñaar la: ki nga xam si ni day am xaalis ak ki nga xam si ni moom am na dooleem. Puisque Sagata sa kanam ñoom ñëpp ay jeunes lañ, peut-être amuñu le maximum de moyen, mais mën nañoo am seen doole boo xam ne mën nañ ko ñëw partager ak ñi nga xam si ni ñoom ñooy waa bëgg Sagata, ñu def le maximum d'effort ba nga xam si ni lépp développement la. Gàmm gi tamit am na ñu bëri ñoo xam si ni ñoom ñoo ngi si gis seen bopp ak affaire yu mel noonu, alhamdulilah daal.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ok, merci.
Ok.
Merci beaucoup.
Salaamaaleykum yaay booy, mu mel ne ñi ngi ànd ak site bi nga xam ne mooy Sagata TV, mu ñëw doxantu ñëw fii nga xam ne mooy waañ bi, fekk fi suñu yaay booy yi nga xam ne ñoom ñoo sacrifié wu ñëw fii ci waañ yi pour rek gan yi kontaan. Ñu di la laaj sa xalaat ci gaam gi ak sa gis-gis, nan nga ko gisee?
Laa ko gisee, xanaa sant Yàlla rek. Gàmm gi moom lépp jàmm moom, neex na moom, yëpp doy na, macha Allah, kontaan nan, di ñaan Yàlla ñu teewe koy déwéni déwén, macha Allah. As min fi tegi nag jàmbaar la, dara manqué du, yëpp doy na. Yàlla na ko teel ay déwéni déwén te Yàlla may ñu wér. Gàmm gi moom neex na moom, at mu jot nag Yàlla na gën a yokk.
Jërëjëf suñu yaay booy, di leen sant bu baax a baax.
Maaleykum salaam.
Mbaa yaa ngi am jàmm bu baax a baax?
Sant Yàlla bu baax.
Bon, mu mel ne tey ñi ngi ànd ak site bi nga xam ne mooy Sagata TV. Sagata TV nag di doxantu ci li nga xam ni mooy gis-gisu dëkk bi. Gis-gis dëkk bi nag tey ku ko wax ne gàmmu gi. Ñu ñëwoon daje ak yow fii ci épicerie bi, ñu ñëw di la laaj sa xalaat ci gis ci gàmmu gi. Sa gis-gis lan la, nan nga gisee gàmmu gi?
Asalaamaaleykum gaa yu baax yi, kenn ku ne maa lay nuyu sa tur ak sa sant. Ndax lii ci boppam dafa nekk loo xam si ni la l'histoire la tiendra la, loo xam du ma sa fay. Xam nga lu tax ma wax la loolu? Da nga njëkk a daje kub géwal, ma nekk géwalub dëkk bi. Bi lu fi xew ñu ne labba man gàmmu bi amee, kon def naa man mi leen jàppale, ndax tey ji kar macha Allah gis naa sama bopp, fees naa ay nag, fees naa ay xar, rey naa ay ginaar, te loolu lépp ci gàmmu gi la. Gis naa sama bopp bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax koo gëj a gis gis nga ko, koo gëj a gis gis nga ko tey. Sa lii day boole ab dëkk, daa war a def nii, ab gox noonu lay demee saa su ne. Waaye yéen ñi nga xam si nit avant bala ñuy wax dara, waa bëgg Sagata ñoo xam ñoo waral mbaboor mi, coow li coow li ñooma. Ñoom tey ji bu leen neexoon mën nanoo bañ a boole xol yi, waaye dañoo ñëw boole xol yi pour gàmmu Sagata, pour ñëpp xàpp ci, pour ñëpp gis seen bopp. Waaye kenn demul des leen yéen ñi, yéen ñuy xale ndaw yi. Te ñaan nañ Yàlla lii waa bëgg Sagata yor, yéen ëllëg si biir yéen ngeen yor ko.
D'accord, mu mel ne gàmmu gi ren la troisième édition. Ñu mel ne première édition yi gàmmu Sagata, bëgg Sagata moo nekkoon ki nga xam ne moom moo ko doon, moo ko taxawaloon. Mais mu mel ne ren dañ cee gis benn changement bu garaaw, ndax ñi ngi ciy gis ay jeunes yoo xam ne nii beneen jeune la boo xam ne bokkut ak bëgg Sagata, mais ku ne bëgg Sagata ak muy beneen kii boo xam ne mi ngi tudd Sagat ca kanam. Mais Sagat ca kanam ak bëgg Sagata mel na ne ñoo bokk ay vision, même génération la boo xam ne bokkul, mais génération bu ndaw bi aussi gis nañ ne ren foo geestu gis leen ci gàmmu gi, fépp foo xam ne bëgg Sagata teg na fa tànkam, ma nga fa teg tànkam ci côté bépp, ñuy gis seen xar kanam bu baax a baax ñu taxawee gàmm. Boo amoon loolu, ban gis-gis nga ci am ak ban jàngat nga ci am?
Loolu ban gis-gis laa sama ak ban jàmbat Yéen kenn amu seen fay, ndax car macha Allah fii ku fi ñeme dan laa dee, fii ku fi ñeme dan laa dee, te waa bëgg Sagata ñoo leen dee.
nga ci am?
Te tànk yooyu ñaaw yéen tamit ñaan ngeen Yàlla aw fa, ndax ñoom dañ ko fa dañ ko daa am ci ñu ko fekke woon, ñooñu jël retraite, ñoom ñu tegu ci. Kon ñoom it ñaan nañ Yàlla nu nin ko yore woon mu rafet, yéen tamit ngeen ñëw jaare ko mu rafet. Te li tax ma ne am na changement ren, car macha Allah bi affaire yi commencé da ngeen a ñëw jël seen doole def ci, nelawu leen, defatu leen dara ngir Yàlla ak bés bi ak lu ko taaral. Sa boole seet boo gisee banc public yi ñu def fii Sagata, yéen ñii ko defar.
Waa Sagat ca kanam.
Waa Sagata sa kanam. Te loolu bu leen neexoon tey ji man ngeen ni dañuy def nii suñuy loxo, waaye doon ko def. Yéen daal lii ngeen def bu leen ko teggi mukk, ndax kenn ku ne sa dëkk ngay tiitaroo, moom ngay sagoo. Sa lii dafa nekk mooy sàng li ma wax rek. Touba kii banc yi ngeen defar dafa nekk loo xam waa Sagata sa kanam, banc yi du mas a fay seen sët ba seen i sët.
Yaa ngi publicité Sagat ca kanam de.
Seen i sët ba seen i sëtët, banc yi du mas a fay. Ndax tey ji mooy li ma la wax, tey bu leen neexoon mën ngeen di nekk, am na gone tey yoo xam si nii xol yi ànduñu, am ñoo wax bu leen neexoon tux la ñuy def, naan sàngara. Yéen nag loolu dara dalu leen si, car macha Allah seen njàng ngeen gëm di jàng, ñii ñi ngi jàng, ñii ay tailleur leen. Car macha Allah yow mi tey ji car macha Allah ñaan nga Yàlla nekk sa bureau, sa loolu Yàlla da koy def. Kiit ñaan na Yàlla nekk ci bureau, sa Yàlla da koy def. Kiit li nga xam si mooy wàllu liggéey muy tailleur, car macha Allah tey kenn mënut a ñëw Sagata sa waxoo Tafa. Loolu lépp xam lu ko waral, sag dignité la ak sag mbaax ak sag yaru. Ba liggéey jotee nga ñëw liggéey. Tey ji boo fi nekkoon di def yeneen tànk, wala ngay tux, wala ngay naan, wala ngay def leneen, kon tey lii nga am doo ko am. Dañ ni boo defee li la war xam li la war, boo deful li la war da nga naan nuus na yàcc ñu yasar. Man nag gàmm gi xaw ma kan, waaye man làbba de gis naa saa bopp, man géwal bi. Boo demee sama kër bopp nag yaa ngay sànni, boo demee sama kër tànki xar yaa ngay sànni. Fii ba semaine la viande rek lay lekk. Xaw ma nag keneen. Waaw, gàmm gi nag sama sañoon sax day continuer suba birale. Waaw, yàlla na jàmm yàgg.
Ok, merci beaucoup.
Yéen tamit yéen na sa jàmm yàgg.
Merci beaucoup, yaay géwal dëkk bi.
Waaw.
Merci, merci.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum yaay booy. Mu mel ne tey ñi ngi ànd ak site bi nga xam ne mooy Sagata TV, doxantu woon ñëw ci kër yi seet si ku mel ne benn autorité bonne volonté boo xam ne Sagata gi yëpp xam nañ ko, ñu déplacé wu ñëw këram, muy soxna Kiné Amar, koo xam ne ñëpp xam nañ ne Sagata kese ko ñor. Ñu ñëwoon fi nag di waxtaan ak yow sa gis-gis ci li nga xam ne mooy gàmmu Sagata gi. Nan nga ko gisee ci côté jigéen ñi, côté waañ bi, ak nan lañ koy dundee ci gan yi?
Ah, ngeen def de, rafetlu naa ko lool. Sagata moom, gàmm gi moom, ni ma ko gisee, kontaan ci rek, ndax li gën a neex mooy koo gëj a gis di nga ko gis, ñëw mu nuyu si la. Te dangay toog ay 5 ans wala un an doo du ngeen gisante, waaye bu gàmm gi ñëwee, kuy doomu Sagata dina ñëw, ku fi nekkoon ba ngay xale ba jóge fi léegi, ñu tuxoon sax dañuy ñëw. Gàmm gi moom, yal na Yàlla defal ñi koy organiser, Yàlla defal leen jàmm, defal leen salaam ak xéewal. Gàmm gi chaque jour muy continuer rek di am. Sant nañ ci, gërëm nañ ñëpp.
Mu mel ne ren la troisième édition.
Waaw.
Am na yeneen édition yu fi jaaroon. Mu mel ne relève gàmmu gi, ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Bëgg Sagata, ñoom ñoo ñëw relève waat gàmmu gi. Mu mel ne ren la troisième édition. Ñu lay laaj nan nga ko jàngatee ak yeneen édition yi nga xam moo fi jaaroon ak édition ren bi, ban jàngat nga ci am ak ban ampleur la gàmmu gi di may dëkk bi?
Waaw, li may may dëkk bi bari na. Ñoom daam ngay li ñu def ren ak autorité Sagata yëpp, kii rek lañ def pour ñu def benn couleur. Loolu rek dafa baax ci dëkk bi. Sagata li muy rëy rëy, vert blanc lañ fi santaane te ñëpp def nañ ko. Kon xam ne jigéen ñi jàmbaar lañ, amul leen luñ ci kaas te neex na leen. Te loolu li tax ñu koy def mooy bëgg Sagata gépp nekk benn, moo tax ñu boole ñun ne vert blanc, comme blanc sol comme vert sol. Moo tamit dama cee kontaan. Waaw, te dëkk bi bu ñëwee day xumb, ñi jaay am na ñu ci gis seen bopp. Wax dëgg Yàlla, baax na ci waa dëkk bi, waaw.
Baax na, jërëjëf soxna si. Mu mel ne rafetlu nañ question yi bu baax a baax. Waaw, asalaamaaleykum kilifa gi. Ñu ànd ak site bi nga xam ne mooy Sagata TV, ñëw seet si ki nga xam ne gan gu màgg la ci biir dëkk bi, doon dëkk boo koo xam ne dëkk bi yëpp bàyyi nañ ko xel, rawatina sax tund wi nga xam ne mooy tund Kajoor. Ñu ñëw seet si la, def émission gis-gis te gis-gisu Sagata. Ñu ñëw di doxantu tey nag li nga xam ne mooy gàmmu Sagata gi. Ku ne gàmmu Sagata ren di troisième édition, ñu ne Ma Omar Sarr lañ ko tuddee. Ñu ñëw fii nga xam ne mooy kër Ma Omar, seet si ki nga xam ne mooy Cheikh Saad Bouh Sarr. Ñu ñëw di waxtaan ak yow, di la laaj sa gis-gis ci gàmmu ren gi, troisième édition bi, nan nga ko gisee ak Bëgg Sagata gi nga xam ne moom moo taxawal li nga xam ne moom mooy gàmmu gi.
Jërëjëf Moustapha, maa ngi lay bëgge bu baax, di bëgge bu baax a baax a baax waa Bëgg Sagata, waaye di bëgge umma islam yëpp, macha Allahu rabbi, Sagata ak li ko wër. Di sant Yàlla baax a baax bañ ko defee 2 at, ren di troisième édition bi, macha Allahu rabbi. Fa tabarakallahu, at yëpp neex na, at yëpp jàll, macha Allahu rabbi. Waaye rawatina nag biñ ko tuddee jàmbaar ji nga xamante ni lislaam ko ñoroon, jàmbaar ji nga xam ne mbokk ko ñoroon, jàmbaar ji nga xam ne diine ko ñoroon, muy Cheikh Omar Sarr, macha Allahu rabbi. Ba tax tey mu fayee bàmmeelam li nga xamante ni moom mooy waa Sagata. Loolu rek yaakaar naa ne doy na ci liggéey. Gàmm gi nag, ni ñu ko gisee mooy, macha Allah, day defar, parce que ñi gëjoon a gisee ñi ngi gisante, ñi xamantewul woon ñi ngi xamante, mbokk yaa ngi defaroo fu ne, waaye bàyyi koo fu ñëw ngir lan? Ngir màggal guddi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yokkute rek lañ ci gis, macha Allah. Waaye di jaajëfal nag bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo waa Bëgg Sagata, di ay ndawi Sagata, waaye boole seen bopp, yëkkateendoo, dóorandoo, xàccandoo, macha Allahu rabbi, wokk benn jubluwaay. Mooy lan? Mooy lu jëmale Sagata ca kanam, macha Allahu rabbi.
D'accord, mu mel ne nag ku ne Bëgg Sagata, ne Sagata moo ko ñor. Mu am beneen relève bu jóg di ay jeunesse di Sagata sa kanam. Mu mel ne gàmmu Sagata ren gi, fépp foo tourné ci côté base bi, endroit boo tourné, yaa ngi gis Sagata ca kanam. Bàyyiwut waa Bëgg Sagata ci dara. Fu ñu taxaw rek ma nga fa taxaw. Lépp pour gàmmu gi jag. Boo amoon ay question yoo xam ne ak gis-gis boo xam ne gis nga ko ci waa Sagata ci kanam ak loo leen ñaax, lan lay war a doon?
Macha Allahu rabbi, waa Sagata ci kanam, xanaa ñaanal leen Yàlla mu doolal leen, dëgëral leen, kàttanal leen te def leen ay mag. Ay xale lañ, waaye yoruñu xalaatu xale, macha Allahu rabbi. Ndax koo xam ne mi ngi jàng wala mi ngi ci métier, mais toujours day jël tuuti ci temps ngir lan? Ngir jox ko li nga xamante ni moom mooy Sagata, ngir luy defar Sagata, ngir luy boole Sagata, ngir luy tax jàmmi Sagata, ngir luy tax Sagata jag. Gàmmu gi bi mu ñëwee, lekku leen, naanu leen, xaaju guddi ngeen ne ci camion yi di wàcc ay weñ. Ngir lan? Ngir jàppale li nga xamante ni moom mooy Sagata ak ñi nga xamante ñoo ñooy waa Bëgg Sagata, ba seen bis bi mën a jag, fa tabarakallahu. Kon yéen ndaw ñi, li leen ñaanal mooy Yàlla guddal seen i fan, wëral seen i cër, mottali seen mébét. Ndax macha Allahu rabbi, dama ne lii bu ko ñëpp doon def, Sagata dem ca kanam. Kon yéen, li dal ñeneen ñi dalu leen, mooy boddante, mooy iñaanante, mooy siisante, mooy kenn ku nekk gën a foor sa morom. Loolu dal leen, da ngeen a boole seeni xol, Bokk benn jubluwaay ak benn bëgg-bëgg muy lu jëmale Sagata ca kanam.
Jërëjëf Cheikh Sadbou, ñu ngi lay sargal bu baax a baax. Di la ñaanal fan wu gudd. Di la wax ne yàlla na la fi yàlla yàggal. Di la wax ne ñëpp xam nañ ne yow njariñu Sagata nga, waaye njariñu Kajoor nga, njariñu àdduna nga. Bañ dégg fépp waxtaan, fépp foo xam ñu ngi fay dégg waxtaankat bu mag rek, ñu dégg la. Sagata TV mi ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen ñaanal mu dem ba doon télé bu mag, macha allahu rabbi, comme ni télé yépp amee, macha allah. Ndax gis naa ne jom jaa ngi fi, fit waa ngi fi, njàmbaar gaa ngi fi. Kon maa ngi woo mbokki Sagata yépp, ndaw yi nga xam ne ñooy Sagata ca kanam, di ay xale, soxla nañu xalaatu mag ñëpp, soxla nañu dooley mag ñëpp, soxla nañu dimbalil mag ñëpp. Tijji nañ suñuy bunt ñun waa Sagata ca kanam ngir képp ku ñëw pour jàppale ñu. Boo ñu woowee di nga ñu jot, boo nu soxlaa dana la fekk si. Waaye bépp événement bu ñuy taxawal te Sagata rek tax koo jóg, boo woowee waa Sagata ca kanam, muy guddi muy bëccëg muy suba ak ngoon, boo leen woowee dinañ la fekk fa nga nekk, macha allah.
Jërëjëf Cheikh Sadbou, mu mel ne kàddu yi leer na.